Lan moo waral sa taxawaay fii?
Sama taxawaay fii daal, sama taxawaay bi mooy dama ñëw en tant que membre Comeva. Man waa Kolda, Kolda laa jógee, mais je suis dans la commune de Bagadadji. Comeva cellule Bagadadji, mais c'est la cellule de Kolda. Je représente Kolda Bagadadji. Léegi nag bi ñu installé pare, léegi xam nga ay rencontre kese rek, ay wax, ay téléphone ak ñoom, loolu doyul. Da ngay dem ba teg ci sa bët. Loolu moo tax ma ñëw, parce que dañu ne exposition am na les produits locaux. Comme Eva nee na nit ñi ñëw, ma ne leen métti na lool, xat na lool, mais il faut ma dem pour ñu xam ne am na fi ay nit, ay nit yu taxaw, ñi nga xam ne xaaruñu loxo nit, ñu ngi daan seen doole ba ndimbal fekk leen ci. Mooy ñu ngi si suñu tool yi, parce que bu ñu wonee sax moom gisoon na suñu tool bi, suñu ñebbe jeeg, suñu dugub beeg, suñu yëpp. Loolu ñu récolté moom lañ transformé fii, indi ko fii ci kii bi, waaw.
Yow ci wax nga ko, ci transformation produits locaux ngay yëngu. Yan produits locaux ngay transformé?
Transformé naa nu mu tudd, buy bi ma def ko en poudre, transformé naa netatu ma def ko en poudre, oignon vert bi ma def ko en poudre, parce que oignon vert bi tax ma def ko en poudre pour éviter, xam naa nag gars yi dinañ ma mere, mais pour éviter jimbo yeeg ñoom seen ñu jël suñu épice bopp ndax ñu wàññi jimbo yi, moo tax ñu transformé oignon vert bi, ñu transformé piment bi, ñu transformé laalo bi, laalo ñax. Ñun du ñu def laalo mbépp, laalo ñax la ñu xam, moom la ñuy weer ba mu def suñuy pot. Ñu def mi këy miel bi, ñu defar suñu farine améliorée bi nga xam ne pour les malnutris. Farine améliorée bi am na mil, farine de mil, farine de maïs, farine de riz, farine de buy, am na pâte d'arachide, am na miel. Boobu la ñu boole pour xale yi, les malnutris, ñu koy defar. Loolu te si sama transformation ci la bokk. Dañuy defar tiir, huile baa ngi, tiir bi man maa ko defar sama bopp, laalo bi maa ko defar sama bopp, maa ngi defar pâte, suñu pâte d'arachide. Groupe la daal la ñuy def suñu yëpp, ak li fi gis yëpp ñun ñoo koy defaral suñu bopp. Araw beeg caakiri bi, dañuy caakiri ba caakiri maïs, kii ka caakiri manioc ak caakiri patate. Tout ça c'est pour les malnutris. Li fi gis table ñun ñoo ko defar suñu bopp.
Li ngeen di transformé, macha Allah, bari na. Ku ne kuy jaay, kuy jënd la bëgg. Est-ce que njaay moomu ja yomb na ci yéen, wala yan jafe-jafe ngeen ci am pour écouler seen produit yi?
Écoulement bi métti net, parce que xam nga il faut au moins nga am ku la jàppale pour d'abord emballage bi. Xam nga emballage bi il faut mu rafet nga doog a am, nga am koo xam dina taxaw pour mu la permettre nga mun a jaay fépp. Écoulement bi juste suñu milieu bi dañu écouler, mais bëgg nañu jëm au delà de ça. Loolu la ñu boobu moo ñu dese au delà de ça. Fi ñu milieu moom on écoule parce qu'on ne met pas de grande quantité. Moo tax lu tuuti laa indi. Si j'arrive à avoir des gens qui commandent, ñu commandé, ñu liggéey ak ñoom. Pâte d'arachide bi mu ngi nii, moom la ñu def fii. Waaw, écoulement bi moom sur le champ ça va, mais en grande quantité du dem parce que amuñu ku ñu koy jëlal, amuñu ku ñu orienté. Loolu nag la ñu soxla. Waaw, ñu ngi liggéey mais ñu bëgg mu génn, waaw.
Mais est-ce que ci marché local bi am ngeen foofu ay concurrent ak écoulement bi naka lay demee?
Am na ay concurrent nga, mais xam nga ku nekk li ngay def yaa xam nu mu melee. Man moom wóolu naa sama bopp ci li may def. Concurrence moom du manqué, mais nag boo xamee li nga def rek am problème, parce que boo amee ku la jàppale rek, du la jàppale pour liggéey, mais nga jàppale pour boo defaree nga mun ko jaay, pour boo defaree ñu mun ko jënd, pour nga mun a dem fu ñuy woo nit ñi. Par exemple li ma wax rek, ministre mu jàpp ci ministre salon de l'agriculture bi ñuy wax, ñun ñëpp war mun nañ fa dem parce que ñun ñooy béy, ñooy transformé. Bu ñu amoon benn yoon buntu bi rek, ça y est, benn yoon la leen nit di woon yoon jeex. Waaw, loolu la ñu ñaan nag, ñu am yoon yi ñu mun a liggéey ak nit ñi, waaw.
Waaw, xanaa salon de l'agriculture léegi ñëw fa war na yomb, parce que ministre de l'agriculture waa Kolda la.
Ah, waa Kolda la de, na dégg li may wax. Waaye xam nga li ñu nekk waa Kolda, waa Kolda, ministre bi Awa Marie Coll, ñun moom la ñu xam. Waaw, moom nekk waa Kolda, waa Kolda, man Awa Marie Coll laa xam, moom laay wax samay doléance, moom mu dajeeg ministre doon. Mais ministre bi bu déggee li ma wax, moom it na xam ne salon de l'agriculture Kolda bu demul, Bagadaaj bu demul, kenn du dem, waaw.
Xam nga ministre bi moom ak Awa Marie Coll Seck benn leen, ndax ñoo ñëpp Macky Sall la ñuy jàppale, Macky Sall moo leen jaboote. Kon kay bu Kolda amee ministre de l'agriculture, yéen ngeen nekk ci liggéey bi, xanaa kay jàppale leen war na gën a yomb.
Waaw, moom kay defe naa dina ko jàpp ba mu gën a dëgër. Moom kay loolu kay moom na déggoon, parce que seede sax dinañ xëy na dina taxaw mu jàppale, parce que ñoo bokk benn koñ. Man Bagadaaji ak moom fu mu jógee sorewul, te du jógee Bagadaaj, ñun ñooy njaatigéem. Waaye xam nga ku nekk nag foo jàpp rek boobu moo gën a wóor ak li ñu bokk ñoo li ñun ñëpp ñoo bokk Macky Sall. Déggoo ñu ne la gerte gi ñoom ñëpp ñoo bokk, waaye benn doomu gerte bi nga toj, ñaar ñi bokk ñoom ñoo gën a bokk. Ñun nag Eva mooy suñu Eva, Eva mooy suñu yëpp. Waaw, bañuñu kenn nag. Waaw, mais ku ñu ki ñu fi ma jàpp, jàpp nañ fa daal, waaw.
Waaw, yow jigéen nga, waaye yaa ngi góorgóorlu ci transformation produits locaux yi.
Di ci dimbale sa bopp, di ci dimbale sa njaboot yi ak yooyu ak xale yi. Ñi ñëpp xam nañu àdduna nu mu méttee léegi. Léegi ban appel ngay lancé sa moromu jigéen ñi xam ne dañuy toog rek di xaar pour ñoom tam ñu góorgóorlu jàpp ci dara, comme ça ñu mën a am lu ñu njëriñ réew mi ak seen waa kër?
Li may ñaan jigéen ñi mooy nañu bàyyi seen tàllal loxo, jox ma, jox ma, ku nekk na daan sa doole. Xam nga ñu ne ndimbal na fa fekk loxoy borom. Tool yi, suuf si loo ci def du fen, te loo dindi ci suuf boo ko transformé, boo jaayee mu dem. Léegi ñëpp ci produits locaux yi la ñu nekk. Waaw, ñu jóge ci toogaay bi, nañ jóg ñu takk seen digg ba mu dëgër, ñu liggéey la sa bopp, parce que ku neex a dimbale mooy kuy liggéey de. Koo fekk si taatu garab doo ko dimbale. Bi tànn ceeb jógee la nit ñi war a jóg ñu defaral seen bopp. Man de loolu laay wax jigéen ñi këpp, parce que tey mënoon naa wax ah mag naa, wéruma, naa toog, waaye de tant que maa ngi dund, maa ngi noyyi, dinaa liggéey ba sauver sama. Te liggéey sa ñaq loo ci am day am barke, sa ñaq loo ci am day am barke. Loolu mooy lii ngi def. Maa ngi ñaan jigéen ñëpp nañu génn, ku nekk na liggéey, kuy ràbb nga ràbb, kuy ñaw nga ñaw, kuy fóot nga fóot, kuy def produit locaux nga def. Àll bi lépp ngi fa, kenn moomu ko.